Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen teewaay fii ci télévision nationale, di leen dalal bu baax ci seen émission Covid 19 mbas mi. Tey nag sunu ganu bés bi mooy docteur Cheikh Tacko Diop, di directeur centre hospitalier universitaire bu Fann. Kon nag ñu ngi lay nuyu, di la dalal bu baax ci émission bi. Docteur Diop moom nag tey dafa teew ngir waxtaane ak ñun mbirum hôpital Fann, ndax ñëpp xam nañ ne ba Covid 19 bi génnee ci sunu dëkk ba léegi, amee sunu dëkk ba léegi, foofu la cas yi la ñu yóbbu cas yi. C'est vrai que naam am na yeneen centre yoo xam ne ubbi nañ ko pour ñu jël en charge maladie, mais hôpital Fann xam ne moom daal mën nañu wax ne en quelque sorte mooy épicentre bi nga xam ne fa la ñu yóbbu maladie, surtout bu ñu amee ay complications. Dinañ delluwaat ci waxtaan bi incha Allah, mais balaa loolu dañuy dellu fële sa ministère de la santé pour indi leen la nga xam ne mooy point du jour, maanaam feebar bi naka la taxawee ci sunu réew tey.
Communiqué numéro 50 bi joxe lim bi ci mbas mi ñuy wax Covid 19. Tey altine di 20 fan ci weeru avril 2020, ministère de la santé et l'action sociale jot na lim bi ma leen bëgg a jottali. Ci 281 yi nga xamante ne saytu nañ ko, 10 dellusi nañ si ak doomu jàngoro ji, muy juróom yi nga xamante ne moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne moom la ñuy saytu si suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Juróom yi nga xamante ne ñoo des ñu ngi jógee ci li ñuy wax transmission communautaire, maanaam ñi nga xamante ne kenn xamul fan la ñuy jëlee wàllante bi. Ci ñi nga xam ne ñoo tëddoon hôpital te ñu leen di seet di leen di faj, 15 ci ñoom biñ leen saytoo gisatuñu ci ñoom doomu jàngoro ji, mooy wane ne wër nañu. Ñi nga xamante ne ñoo fa des, seen wér-gu yaram mu ngi ànd ak tan. Bi nga xamante ne mbas mii ñuy wax Covid 19 dugg na ci suñu réew ba léegi, ñu ngi toll ci lim bi 357 yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 235 ñoom wër nañu, juróom ñoo ci génn àddina, benn lañu delloo ci réewam. Ki di des ci ñi leen di faj ñu ngi toll ci 136. Waaye ñu bëgg leen wax ne ci niñ ko waxee woon ci fan yi ñu weesu, suñu dëkk amaat na ñaari doomu aadama yi nga xamante ne génn nañ àddina ci diggante dibeer bi ñu génn ak altine tey bi. Ministère de la santé et action sociale ñu ngi gën a ñaaxaat askan wi ngir ñu topp diglante yi nga xamante ne moom lañ leen wax ngir ñu bañ a am jàngoro ji te jàngoro ji bañ a law fii ci Sénégal.
Merci beaucoup. Donc jërëjëf docteur Tacko, ñoo ko déggandoo résultat tey feebar bi tey nii la taxawee suñu réew. Yow ban jàngat nga def ci point du jour bi tey?
Ok, ñu ngi lay jaajëfal Ramata. Li ñu gis mooy feebar bi bis bu nekk yenn saa yi mu yokk, yenn saa yi mu wàcc. Waaye jàngat bi tey mooy am na ñu faatu, mooy tekki ni feebar bi feebar bu doy waar la, bu garaaw, ndax mi ngi faat ay nit. Ñaareelu yëf bi xëy na moo gën a garaaw encore mooy le fait que mu am ay cas li ñu tuddee cas communautaire, mooy ñoo xam ne xamuñu fu ñu jëlee seen feebar, te xëy na loolu moo jar a gën a saytu encore une fois. Ñi faatu ñu ngi jaale seen i mbokk, di leen xamal également ni hôpital bi nga xam ne fa lañ gaañoo muy hôpital Fann, personnel ba fa nekk lépp li nga xamante ni mën na ko ma ngi koy def pour képp ku feebar ba dugg fa nga génn ak jàmm. Waaye nag ku feebar am na ci ñoo xamante ni compliqué na compliqué boo nga xamante ni Yàlla yenn saa yi mu def li ko gënal.
Dëgg la, ñaan ñi nga xam ne ñàkk nañ si seen bakkan, vraiment ñu ngi leen di jaale bu baax seen mbokk yi, yal na leen Yàlla xaare àjjana, ndax vraiment metti na. Loolu mooy wane vraiment que feebar bi mu ngi suñu réew te nit ñi ne gën a jël seen motukaay ndax lu am solo la. Si li nga wax léegi rek fële sa hôpital Fann, effectivement personnel bi ñu ngi def lu nu mën vraiment pour jël prise en charge malade yi xam ne ñu ngi fa. Si kaw loolu nag ñu dem foofu sa ministère, sa plutôt sa hôpital Fann, indi leen reportage bi nga xam ne Oumou Kalsoum Sarr mënu ko fa defal tey.
Non, léegi dama kontaan parce que wër naa soo bopp bi sëdd na, tànn na.
Tamer Hachem xeex ba daan feebar bii di coronavirus fii ci service des maladies infectieuses bu hôpital bu Fann, mu def fi daanaka 10 fan.
Laata rek muy jotaat wérgu yaramam ci ndimbalu fajkat yim fi fekk. Est-ce que kontaan nga ci niñ la doon toppatoo?
Ah bien sûr, ah bien sûr. Prise en charge, la façon qu'ils m'ont servi et tout ça, non. Obligatoire. C'est très important. C'est pas parce que je parle devant la télé. Je le pense sincèrement.
Loolu mbégte la. De su ngoonee dañuy toog équipe bi yëpp, hein, koo si laaj na la wax même chose. Dañuy mel na kuy xaar résultat bac bu résultat yi di génn. Su ñuy xaar benn guéri, ñun ñëpp dañuy mel ne ku toog si nen di xaar. Boo ñu amee ay guéri, ñëpp kontaan, ñu tëb fii, ah waaw, ñu tëj tëb fecc, waaw, am nañu guéri, am na, xam nga, parce que dafa neex si xol tamit ngay faj nit mu après mu wér ñibbi këram. Ñu am ay relation yu baax, après ñu ñuy woo di ñu encourager.
Maana sax ci ñi ëpp ci ñi ñu fi andi te ñu amee woon feebar bi delluwaat nañu ci seen wér-gi-yaram, waaye nag am na ci ñu ñàkk seen bakkan, ci mujj faatu rek tey ji ci fajar.
Moom c'est un malade qu'on avait reçu bi nga xam ne fii la nekkoon ci suñu centre de traitement bi. Waaw, après le cas s'est aggravé, mu soxla woon vraiment que ñu jàppale ko ci noyyi bi, il était sous assistance respiratoire et tout. Waaye Yàlla def lu gën, du lu ñu gënal nag, du lu ñu bëgg, te amoon nañ ci yaakaar ba démb ci suba amoon nañu yaakaar ni vraiment kaaw mi ngi évoluer. Mais comme ni ñuy wax rek, Covid dafa sournois. Mën nga xëy suba tey gis malade bi mu nekk mu ba mu kii la va mieux, que vraiment amul benn problème, mu simple, balaa ngay ñibbi cas bi commencé compliqué. Comme mën nga gis malade bu compliqué woon, Yàlla def si wi si ndox bu sedd, mu dem ba après mu tane ba wér. Donc voilà, décès yi nag on les regrette te duñ ko miis mukk.
Muy nag lu metti, waaye tamit luy yokk courage docteur Khadijatou ak équipe am. Bi midi jotee ñuy waajal delluwaat ci malade yi fi nekk.
Voilà, léegi nii dañu nar a dugg ci biir xool ay malade. Dafa am ay yu ndaw yu ñu laajoon, ñoom lañ leen di dugalal, jëlaale seen tension, jël seen saturation, xool noyyi bi ndax baax na ak yooyu, c'est ak benn appareil, jël thermo, jël fi température beeg yooyu, waxtaan ak ñoom. Pour ça soxlawuñu ñuy jël benn de xaw ma déguisement laa ko mën waxee, xaw ma bu bi nga xamee ni moo gën a diis, moo gën a complet bii moom la dañ koy sol. Waaw, mais dafa léger, dañ ko allégé rek. Plusieurs fois dans la journée, plusieurs fois.
Ci biir nag nga xam ne ni suñu caméra dugg fi, ñuy nag nemmeeku ñi fi nekk. Bokk na ci nag ab jigéen ak doomam, ñoom ñaar ñëpp ñu amee feebar bi. Moom nag ku jigéen ki muy àddu jëmale ci askan wi.
Conseille à tout le monde de rester à la maison. Parce que là, c'est plus des blagues. L'heure est grave, restez à la maison.
On a vu que, machallah, pour le moment, tout se passe bien, les malades sont stables dans l'ensemble.
Service des maladies infectieuses bu Fann nekk rek centre de référence ci wàllu faj bi fii ci Sénégal, muy rek loo xam ne ni tax na rek ba ñu jël matukaay yépp.
Renforcé nañu, wax dëgg Yàlla, hôpital a pris toutes les mesures. Il y a déjà, comme ni ñu koy waxee, am na liste bu taxaw pour renforcer l'équipe de prise en charge fii. Ñii bu ñu sonnee ñu génnee dugal ñeneen. Donc c'est une équipe bi nga xam ne am na ay médecins. Suba si dinañ am ay sept médecins yu nekk sur place, dinañ am ay huit ba infirmiers à peu près yu nekk sur place, sans compter waa service d'hygiène, parce que ñoom tamit macha Allah ñu ngi def liggéey bu doy waar, macha Allah, parce que sans ñoom du ñu dem. Ndax comme ngeen gisee, ñoom ñoo ñuy décontaminer, ñoom ñoo ñuy jàppale ci sol sumeeku bi ci biir saalu maladie. Bu malade génnee, ñoom ñooy dem désinfecter salle yi.
Tolluwaayu feebar bi bokk sax ci li tax ñuy rek yokk yeneeni cabine fiile.
Dañuy yokk parce que comme ni ngeen ko xamee, cas communautaire yi commencé na bëri. Tant que ñu ngi doon wax ay cas contact, cas importé, amu woon problème. Contact yi dañ leen di suivre, donc on s'attend à ce que qu'on ait ay cas yu positif ci ñoom. Loolu ñu ngi koy xaar, mais cas communautaire yi dañu mënul maîtriser bu bëri. Centre bi à peu près on est à 40, 45 lits, parce que fii la ak ay annexe am ci biir Fann.
Docteur Khadijatou di am yaakaar ni sax ni feebar bi léegi ñu tàggoo ak moom, ci kaw nag bu ñu tënkoo ci digle yi.
Nañ ñu jàppale, Nañu jàppale. Bu ñu bëggee jàppale, nan la ñuy def? Mooy ñu toog ci kër yi. Ku amul loo def ci biti, nga la toogal sa kër. Bu fekkee ne vraiment mënoo ba ñu toog sa kër parce que c'est indispensable nga génn, nga la takkal sa masque.
Waaw, jërëjëf Oumou Kalsoum Sall si reportage bu am solo bi nga xam ne moo nu ko fa jëlee tey si hôpital Fann, foofu si maladie infectieuse bi nga xam ne fa la ñuy faje ñi nga xam ne dañu am feebar bi di Covid 19. Ñu fay def nag liggéey bu am solo, di si profité di gërëm bu baax personnel bi fa nekk, nga xam ne chaque jour vraiment guddeeg bëccëg ñu ngi fa pour vraiment dimbali patients yi ngir ñu tane ak jàmm, vraiment sous la tutelle du docteur Takko, directeur hôpital bi nga xam ne moom tamit taxaw na si liggéey bi ngir yëpp jaar yoon. Donc vraiment docteur, tamit nu bëggoon wax nu comme lii yëpp gis na ne vraiment dafa laaj ay jumtukaay yu bëri pour mën a jël en charge patient yi, ndax léegi hôpital bi dafa am réorganisation bu mu am pour lii yëpp mën a taxaw?
Waaw, jërëjëf Ramata. Xam nga feebar bi, Yàlla def na bettuñu, ndax def na weer ak lu topp ci bitim réew door a ñëw suñu dëkk. Balaa moo ñëw, bien sûr, ministère de la Santé organisé na ay réunions yu bari pour wax naka la ñuy taxawee, wax hôpital bu nekk également naka nga war a taxawee ak yan hôpital ñooy jël maladie bu deente ni yëf bi agsi na. Hôpital Fann, ñun mënuñu ci woon rëcc, ndax service maladie infectieuse bi gën a mag ci Sénégal foofu la nekk. Donc ñun nécessairement waroon nañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiite. Donc loolu tax na ñu organiser waat suñu bopp. Bi yëf bi tàmbalee fële rek, ñu dajale suñu comité, te nag am nañ expérience su épidémie yu demee nii, ndax Ebola jaaroon na fi. Organisation ba nga xam ne moom lañ amoon, moom lañ tegaat en place, maanaam dajale service yëpp, ni leen yëf yi ma nga fële, waaye wér na ni dana ñëw ci ñun bis, dana agsi. Comme dana agsi, faaw ñu fàggandiku balaa ñëw. Nu ñuy def bu ñëwee? Alors li ñu def mooy ni bu ñëwee, ci service su maladie infectieuse lay dem. Foofu amoon nañ fa benn centre de traitement boo nga xamante ni nii tabaxoon nañ ko fa ak ay partenaires yu ñu ci dimbali woon. Maa ngi profiter pour remercier Caritas. Ñu def boobu centre de traitement. Ñu ne bu ñu ñëwee, foofu lañ leen di dugal. Waaye malade yi nga xam ne ñooy ñëw, bu ñu ñëwee, naka lañ leen war a jëlee en charge? Donc am na ay yu ndaw ndawaan, ay liggéey yu ndaw ndawaan yoo xam ne war nañ gaaw def ko foofu. Mais ñu xalaat également ci bu ñu demoon tey ba foofu fees, nu ñuy def? Te tamit am na ñaari yëf, ndax am na malade yoo xam ne ñëw nañ, ñu agsi, ñoo xam ne ñii feebar nañ, ak ñoo xam ne am nañ njort ni feebar baa ngi ci ñoom mais wóoraguñu. Donc il faut ñu am division yu ñuy def, ñi ñu am njort bu ñaaw ci ñoom ak ñi nga xamante ni feebar nañ. Donc yooyu yëpp ñu waxtaanee ko. Ñu ne léegi bu ñu demee ba centre boobu fees, naka la ñuy def? Ñu réfléchir toujours ak service yi. Ñu ne bu ñu jógee ci centre de traitement bi, dañuy génne service bi nga xam ne mooy faj mag yi, mooy gériatrie. Bu boobaa boobu service la ñuy jël. Bu fekkee jógee nañ ci boobu service, feebar bi gën a am doole, naka la ñuy def? Donc loolu dañ ko planifier ak service yëpp. Ñu ni bu fekkente ne dem nañ ba mu ëpp ñu doole, ñi nga xam ne dañoo am ci ñoom njort bu ñaaw, dañ leen di yóbbu fi ñu tuddee chirurgie cardiovasculaire, de sorte que ñu suspect yi, donc foofu lañ leen di def. Xam nañ ni également dinañ am ay cas yu compliqué probablement yu bari yu soxla ñu jàppale leen ci noyyi, mooy réanimation. Ñu ni comme am nañ service bu bees bu baax boo nga xamante ni jumtuwaay yi war yëpp am na fa, mooy chirurgie cardiovasculaire pédiatrique boo nga xamante ne nii benn fondation lañ ko liggéeyal, Como. Ñu ne bu fekkee am nañ cas yu compliqué, foofu lañ leen di denc ñoom it. Donc service yooyu, il fallait ñu waxtaan suñu biir pour xam ñooñu activités yi nga xam ne daan nañ ko def, fan lañ ko yóbbu. Alors loolu indi ñu ni waa chirurgie cardiovasculaire, yéen kat da ngeen di ànd ak waa neurochirurgie, ngeen méngoo li nga xamante ni munta ñàkk, ngeen di ko defee foofu. Ñu jàpp waa maladie infectieuse, ni leen léegi yéen fii ngeen di denc maladie, mais comme dafa jege ñeneen ñi, il faut yéen seen activité ngeen décentraliser ko feneen, ndax faaw ñu continuer di toppatoo yeneen maladie. Ndax li ñu constaté de manière générale mooy feebar yu mel nii bu amee, bari na xëy na ñu muy faat, mais li gën a garaaw mooy ñiy faatu ci yeneen feebar yoo nga xamante ne waroon nañ koo faj te fajuñu ko. Voilà, donc organiser wu nañ de sorte que activité bi nga xam ne moo waroon am biir hôpital, continuer nañ di ko def ci biir hôpital bi ba pare, du tee ñu mën a jël malade yi. Organisation boobu également moom la yeneen hôpitaux yëpp def, parce que loolu discuter nañ ko ak ministère de la Santé balaa ñoo tàmbali.
Waaw, maa ngi dégg docteur Khady di wax ne que da ngeen renforcer, am na sax liste pour renforcer personnel bi nekk foofu, am na sept médecins, am na huit infirmiers. Mais personnel boobu yëpp nga xam ñu ngi fa guddeeg bëccëg, ñëpp hôpital Fann la ñu nekk wala dafa am nu ngeen organiser au niveau national pour ñu nekk foofu?
Waaw, bi nga xam ni war nañoo organiser wu, dañ ni li jiitu mooy infrastructure, maanaam tabax yi nga xam ne war nañ leen cee dugal, yan lay doon ak yan la ñuy jël boole leen, mooy li ma waxoon sànq.
Personnel dinañ ko soxla. Bu ñu tàmbalee, dañuy jël personnel u maladie infectieuse, mais faaw ñu tàmbali former ñeneen ñi nga xamante ni nekkuñu maladie infectieuse, mais ñu former leen léegi pour que bu ñu leen soxlaa, ñoom it ñu mën faa dem. Ñu sax ubbi liste volontaire ni ku nga xamante ni bëgg ngaa dem, ci ñi njëkk a dem ngay bokk. Mais ñooñu bu ñu demee ba sonn également, même bu fekkee doo volontaire, involontaire ngay doon xëy na, waaye yow it di nga ci dem. Donc ñu organiser wu ci infrastructure, organiser wu ci personnel, organiser wu également ci équipement, parce que foofu nga xamante ne nii mooy centre de traitement bi, am na matériel bu ñu fa soxla buy jógee ci yenn service yi boo xam ne bu duggee du mën a génnati. Donc équipement yooyu également ñu wut ko ci hôpital bi, def mutualiser, jël ko yóbbu ko ci foofu. Xalaat également malade yi bu ñu ñëwee naka lañ leen toppatoowee, parce que gis nañ ni ñu ci bëri dañuy ñëw, mais li ñuy am ci signe, ci symptôme, du doon lu garaaw lool. Ñoo nga xamante ni ñi ngi ak seen xel, dara dalul leen, xëy na benn soj bu ndaw wala sëqët su ndaw, ñoo nga xamante ni da nga leen di tëj quand même ci ab néeg lu tolloog 15 fan. Xam nga loolu xaw na metti. Donc boo leen deful ci yenn conditions yi, day xaw a jafe. Naa ci profiter peut-être pour wax leen ni ñoom it malade yi fa nekk, bu dee am na ci ñu may dégg, ñu indulgent ak ñun, maanaam ñu xaw a également jàppale ñu ci liggéey bi. Ndax yenn saa yi aussi ñun danañ am ay coono yu ñuy daj. Di nga gis kii yónnee ni diwukaay bii la bëgg, diwukaay sàngam, kii ni parfum sàngam la bëgg, kii ni la man suba mbaxalu Saalum laa bëgg a reere, kii ni la am na ku ñu laaj ngalax ni moom lay ndékkee, am na ko nga xam ne nee na tey dibi lay reere. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni faw ñu waxtaanoon ci avant, xam ni danañ am façon malade bu ne yoo xam ne xëy na am na benn dundin bu ñuy dundee seen kër boo xam ne xëy na duñ am lu toll noonu hôpital. Waaye ñu def effort ba loolu yëpp ñu jéem ko dajale, def ci liñ mën ak liñ mënul. Moo tax ñu leen di ñaan ñoom it ñu am tuuti compréhension.
Compréhension, dëgg la. Nu wax tamit si mbirum disposition, ban disposition, lan matuwaay ngeen jël si mbirum sécurité bi? Parce que ki mu ngeen maa ngi bu ñu seetaanee reportage bi, ñu ne dañuy dugg di génn à tour de rôle. Du génn boobu toujours day laaj matériel ak yooyu. Loolu fan ngeen si toll pour li ngeen di soxla pour matériel bi, sol simi bi ak yeneen yoo xam ne da ngeen di ko soxla pour malade bi, même pour hygiène bu ñuy wax foofu si hôpital bi?
Waaw, xam nga li jiitu mooy ñi nga xamante ni ñooy soldats yi tey, mooy ñi nekk ca ña feebar. Ñooñu li ñu war a def ñun mooy fexe ba ñu am jumtuwaay yi ñu soxla yëpp ba ñoom duñu feebar. Donc loolu moo tax ñu organiser wu ba booy dugg ci hôpital bi, liñ lay njëkk a defal mooy jël sa température ak li ñu tuddee thermoflash. Bu fekkente ni dañoo gis ni da ngaa am yaram bu tàng, ñu tàmbali laa yow teg ci wet ba pare saytu la ci wet gi. Ñu fexe également ba kuy dugg nga raxas say loxo bala ngaa dugg. Bu dee ñëw nga ci service yi également, ñu defaatal la sa température. Bu amee njort bu ñaaw, ñu jële la, ñu tege la ci wet. Fexe également ba personnel bi yëpp, jumtuwaay yi nga xamante ni soxla nañ ko, booy dem ci malade bi da nga war a am li ñu tuddee EPI, mooy combinaison bu xaw a ñàng boobu ngay gis. Ñu am ci lu mot loo xamante ni COUS ak PNA ñoom ñoo ñu koy indil. Ñu fexe également ba am ay masque. Masque FFP2 mooy yi nga xamante ni booy faj malade boo nga xamante ni am na dara, moom nga war a sol. Masque chirurgicaux yaa ngi gis am ñu ko sol sànq, mooy yi nga xam ni moom la ñëpp war a sol bu ñuy gis malade yi. Ñu boole ci fan yi ñu defar masque yoo nga xamante ni nii ay masque tissu la yoo nga xam dañ koy tàmbali séddale personnel bi pour même bu ñuy ñibbi wala ñu nekk ci leneen wala ñi nga xam ne nekkuñu ci ay soins, ku ci nekk am au moins ñetti masque yoo nga xam ne di nga ko mën a laver. Parce que sécurité boobu moo ëpp njëriñ. Ñu boole ci ñu woo waa police. Ñu ngi profiter di sant commissariat police bu Point E, ñu indil ñu ay personnel, ay policiers yoo xam ñi ngi foofu di saytu fu ñu toll site bi pour dara bañ faa dugg lu ñu xamul. Di sant waa service d'hygiène parce que yokkal nañu ay personnel yoo nga xamante ni tey nit ku fa dugg, bu ñu lay def ci ambulance di la yóbbu ci centre de traitement wala di la yóbbu ngay def rajo wala et cetera, ñoom ñoo ciy topp di pomper. Ba nga xamante ni bu ñu jëlee kenn yóbbu ko ci radiologie, danañ fexe ba pomper ba ña fa nekkoon duñu wàll wala ña fa ñëw après duñ leen wàll. Voilà, donc service d'hygiène di ñu ci jàppale. Et puis ñu am également travail équipe boo nga xam ni ngi koy def ak waa Croix-Rouge, ñi nga xam ñoo ñuy dimbali ci dugg ci salle yi di nettoyer yi nga xamante ne nii personnel bu formé moo ko mën a def. Yenn saa yi ñu am ko faatu, yooyu également dañ koy àndandoo ak sapeur pompier yi, ànd ko ak service d'hygiène, ànd ko ak police pour encadrer nit ki. Comme dañoo nekk ci dëkk boo nga xamante ne xëy na ñu bëri ay croyants lañ, ñu fexe ba ñu sang néew beeg yooyu yëpp, ñu saytu ko, toppatoo ko ak service d'hygiène, yóbbu ko, jébal ko borom ak njabootam. Donc defee nañ daal nii, def nañ li war pour que bépp personnel bu fa nekk nga am sécurité bu normal ba xëy na suba doo feebar. Ñi fay ñëw aussi, ñu fexe ba ñu bañ a ñëw indi jël si dara ci hôpital, parce que jàpp nañ ni ki ñëw ci hôpital, parce que nit ñaa ngi daw hôpital, mais ki ñëw ci hôpital, hôpital moo gën a wóor dugg ci car rapide wala dugg ci taxi ñëw ci hôpital, parce que hôpital ñiy dugg ci malade bi di génn xam nañ ni ñu war a aare seen bopp ba duñu indi dara.
Mais ku dugg ci car rapide ñëw ak cas communautaire yi, xamuñu loo indaale. Donc ñëw hôpital wàññiwul dara, hôpital jarul daw, parce que ñun ñi fa la ñuy xëy bis bu ne ba guddi te dara daluñu. Ñu ngi sant Yàlla ba fi ñu toll nii.
Sant Yàlla bu baax kay. Léegi yéen, équipement yooyu ak matériel xam da ngeen di ko utiliser, lan ngeen di ko def, naka ngeen di def pour ndax da ngeen di ko def lan ngeen lan finalement? Parce que équipement yooyu dafa bëri, man ñun def nu jaaxal tout le temps, tout le temps ngeen utiliser, te dafa mel ni lu ngeen utiliser du ngeen ko laalaat. Loolu yëpp fu muy mujjee?
Waaw, dañu am li ñu tuddee incinérateur. Maanaam tey jii drap yeeg équipement yi sol ak yëpp, amul dara lu war a génn foofu ci centre bi nga xam ne fa la ñuy traité. Donc lépp dañ koy dugal ci incinérateur, lakk ko mu def dóom. Voilà, foofu dara du fa génn. Même malade bu nga xamante ni day génn, il voilà, ñu wutal la ay yére, jox la ko nga solo ko sa bu dee amoo yére, wala sa waa kër indil la yére yu bees, mais yi nga soloon sax doo ko yóbbuwaat. Donc dara du génne foofu, incha Allah.
Loolu disposition yooyu moom baax na ñu si bàyyi xel. Est-ce que tamit c'est vrai, ñu ngi ko doon wax léegi, malade yi dafa mel ni ñu ngi daw hôpitaux yi, da boo demee Fann presque amatul malade comme ni mu doon demee, même yeneen hôpitaux yi boo fa demee tamit même chose la. Est-ce que même bu dee nit ñaa ngi ñëw, est-ce que yéen am yéen a ngi si disposition pour toujours faj ñi nga xam ne leneen moo leen indi lu dul Covid 19?
Waaw, xam nga mooy organisation bi ma la waxoon, maanaam fexe nañ ba activité ya nga xam ne moo fa amoon, bu dee amul ca service ba nga xamante ni fa lañ ko doon defee it, dañoo boole ay service ni leen léegi yéen a bokk, da ngeen di ànd ngeen liggéey. Par exemple tey jii ku waroon a dem cardiologie, chirurgie cardiaque, ñu war la faa faj, tey jii ñu def fa ay cas suspect, dañuy ni neurochirurgie la ñu déplacé seeni activité. Maa ngi ciy profiter d'ailleurs pour remercier hôpital bu Malte bi nga xamante ni ci biir Fann la nekk, waaye ñoom ay damm-damm lañ doon faj, mais fi ñu toll nii dañ leen a boole ci xeex bi nga xam ne foofu fi ñu toll dañ fa hospitaliser ay malade. Donc hôpital bi jarta daw, parce que li ma waxoon sànq moom lay répété waat. Tey jii li ñu gis mooy bëri na ñoo xam ne ñi ngi faatu wala seen cas mi ngi gën a compliqué te Covid dalu leen, leneen moo leen di faat. Donc ñëw hôpital wàññiwul dara. Donc loolu il faut nit ñi bàyyi ko xel di gën a ñëw. Ni ñu organiser woo mooy lépp li nga xam ne mën nañ koo différer, maanaam lii bu ñu ko deful tey wàññiwul dara, ñu jox la rendez-vous bu sori, bu dee bopp buy metti bu ndaw wala suivi bu ndaw, ñu ne la yow ñëwal dans 3 mois. Mais ñëpp ñi nga xamante ni dañoo war a ñëw, ñu war leen a toppatoo, di leen war a saytu fu ñu toll, ñooñu ñu ngi leen di laaj, di leen ñaan ñu xam ni nekk ci biir hôpital moo ëpp sécurité nekk ci mbedd mi ak cas communautaire yi ñuy dégg.
Dëgg la. Ah, justement yaa ngi doon wax sànq foog nu respecté matuwaay yi nga xam ne digle nañ ko. Donc balaa ngay dem rek, dañuy dem seetaan fële benn reportage ba nga xam ne Pape Madi Diop ak Fatoumata Savané ñoo ñu ko indil fële sa Gorée. Ñu indi nu couvre-feu à Gorée. Image yu rafet la nag en cette période nga xam ne nit ñaa ngi xalaat feebar ak dee ak yeneen, mais on va vous offrir aujourd'hui tey ay image yu rafet yoo xam ne ñu ngi koy jëlee fële sa Gorée si période li ñu wax confinement guddi bi, mooy couvre-feu bi.
Jant bi soow fii ci Gorée, mu des ñi mujjee teer si balay 20 heures di jot, waxtu bi ñépp war a fatu.
Il est 20 heures 3 minutes.
20 heures 3 minutes.
Donc le couvre-feu a commencé.
Lépp ni tekk ba mu des géej gi ak takk der yi nga xam ni ñooy aar kaaraange nit ñi.
Aujourd'hui, on va encore retourner sur le terrain.
Dañuy delluwaat ci terrain bi, def niñ ko daan defee depuis bi couvre-feu bi dooree. Xool ndax ñëpp ñu ngi seen biir kër yi, ni ko njiitu réew mi waxee, des ci biir kër yi 20 heures ba 6 heures du matin.
Ñoom nag tey dañu ànd ak maire bu Gorée ngir saytu ndax ñëpp respecté nañu li ñu tëral ngir mën a mucc ci li nga xam ni mooy jàngoro ji.
Tout le monde est confiné chez lui.
Ku ne ngi ci këram ngir respecté lu ñu tëral, waaye itam ngir aar suñu bopp ci Covid 19 bi.
Être dans cette logique de lutte collective contre le Covid-19.
Gorée nag waxtu bi dafa daan fekk mu am nit lool ndax feetu Pâques yi, waaye ren ji weetaay ak calme rekk lañu fa nemmeeku, mu doon lu bees ci ñi fa dëkk. Restaurant yeeg tali yi wéet lool, ne tekk tekkaaral. Gorée daal waxtu couvre-feu bi nii lay seddee guddi gi yépp ba jant bi fenk.
Loolu mooy respecter couvre-feu, 20 heures ba 6 heures du matin kenn waru génn. Donc vraiment Gorée, un exemple à suivre si période bi nga xam ne vraiment ñu ngi digle nit ñi à partir de 20 heures ñu toog seen kër gi, aar seen bopp, aar seen njaboot. Donc docteur Tacko, vraiment émission bi malheureusement temps baa ngi ñu xoj, ñu bëggoon xam xëy na lan ngay dénk tey askan wi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, xanaa mooy ñu gën a bàyyi xel ci liñ tuddee cas communautaire. Yàlla def na sax léegi am na décret, arrêté bu génn bu ni kuy dugg ci fu nit ñi di daje nga sol masque. Ñun fexe nañ ba ci hôpitaux yi Ñu appliqué ko tey. Ku fay dugg boo solul masque doo fa dugg. Comme dañoo nekk également ci réew moo nga xamante ni nii réew mu am ay nit ñu gëm la, ñi catholique, ñi jullit, jàpp naa ni kilifa diine yi ak aada yi ñu ngi ñaan. Jàpp naa ni son excellence le président de la République, lépp li mu war a def, def na ko, parce que nee nañu lu ngeen soxla ngeen laaj ma ko, ma jox leen ko. Jàpp nañ ni suñu kilifa ministère de la santé, lépp loo xamante ni soxla nañ ko, mi ngi ci taxaw suba ba ngoon. Médecins yi ña nga ca waar wa, lii leen war ñi ngi koy def. Donc population bi moo ci des. Te feebar bi day feebar boo nga xam microbe bi amul tànk, amul loxo, demul dikkul. Donc fu mu dem rek dañ ko faa yóbbu. Bu fekkente ni def nañ li nga xamante ni moom la ñu digal nit ñi, maanaam ci wàllu sol masque, ci wàllu bàyyi taxawaaloog càmbar càmbar, def dem foo deful dara, boole ci set. Nit ñi dinañ julli xëy na ñi ci ëpp au moins juróomi yoon. Booy julli nga raxasoog saabu, boo génnee dikk nga raxasoog saabu, boo demul dem bu am njariñ nga toog. Jàpp nañ yooyu yëpp buñ ko boole woon def ko te toog, cas communautaire yi du ñu indil jafe-jafe suba. Mais buñ ko deful, dinañ gis ni cas communautaire yi dina yokku, nit ñi dinañ gën a feebar ci biir dëkk bi. Te ñi nga xamante ni xëy na malheureusement ñoo gën a faible, ak même ñoo xam ne xëy na dara dalu leen, ci ñooñu la feebar bi gën a feeñ. Te bu boobaa dinañ ñëw ci centre de traitement. Ci centre de traitement bi dina ci am ñu wér génn ñibbi, dina am ñu compliqué dem ci biir réanimation bi. Réanimation bi Yàlla dana def am ñu wér génn ñibbi, dina am ñoo xamante ni malheureusement mën nañ cee faatu. Kon li ñuy ñaan mooy lépp loo xam ne joxe nañ ko comme ndigal, nit ñi doxe ko. Loolu moo ñuy may jàmm, ndax dundu gu metti xëy na moo gën faatu.
Dëgg la, jërëjëf docteur Cheikh Tacko Diop, di directeur centre hospitalier plutôt universitaire bu Fann. Dégg nañ kàddu yi rafet na, indi nañu ay leeral si li nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def foofu si hôpital bi, si mbirum faj Covid 19 bi ak yeneen service yoo xam ne mu ngi fa pour ñi nga xam ne doon tàmm di dem foofu di faju. Nu bàyyil nu, c'est vrai que dañuy tàggatoo, mais da ngay xaar tuuti nu introduire sunu naataango di Oumou Kalsoum Sall. Dañ koy dem fekki fële si chapiteau bi, ndax moo ni indil Allo Diaspora. Allo Diaspora di xibaar bi nga xam ne daf ñu koy jëlee fële sa bitim réew. Oumou Kalsoum, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ramata, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, di nuyu tamit sa invité, di am mbégte bu baax dellu siwaat tey jii ci rubrique Allo Diaspora.
Waa Oumou Kalsoum Sall, tey foo nu demal ak loolu indil?
Waa rubrique Allo Diaspora nag tey dafay delluwaat réewu Mali. Xam ngeen ni nag demoon nañ fa ci jamono yële, waaye xam ngeen ni feebar bi ñuy waxtaanee, mbas mi, dafa nekk loo xam ne nii day évoluer bu baax a baax a baax sax ci réew yépp nag. Gannaaw bi ñu waxtaanee ci fan yële weesu ak ki nga xam ne ni moo di ambassadeur Sénégal bi fa toog, di son excellence Birame Mbagnick Diagne, moom nag la ñu fas yéene tey jii fekkiwaat foofu ci Bamako ngir xool rek situation bi fu mu toll. Excellence, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Oumou.
Alors excellence, maa ngi koy wax léegi, ñëwoon nañ fa ci jamono yële, waaye ci diggante bi mu mel ni situation bi tamit évolué na. Ñu bëggoon xam ne rek tey jilee foofee ca Mali lan la ñu mën a jàpp ci mbas mi nga xam ne ni tamit laal na ko.
Le 11 dernier bi ngeen may interviewé, on en était à 105 cas fii ci Mali, 9 décès. Tey ñu ngi ci 224 cas avec 14 décès.
Nga ñëwaatal ñu rek, excellence, ci mesures yi nga xam ne ni jëloon nañ ko foofu ngir rek xeex ak feebar bi, ak ndax am na yu ci yees ci jamono yi la.
Dès le 17 mars, président Ibrahim Boubacar Keïta def na discours à la nation pour ñaax Maliens yi, ne leen ñun amuñu doole boo xam ne feebar bi bu duggee fii danañ ko mën a dékku comme réew yi am doole. Donc nañu insister ci prévention bi. Jëloon ay mesures yoo xam ne d'interdiction la des rassemblements, des manifestations, tëj école yi. Le 25 ñu annoncé seen ñaari cas. Bi ñu ko defee aussi, defoon na discours, jëlaat yeneen mesure muy état d'urgence sanitaire bi ak yeneen mesures yoo xam ne jëloon na ko yu am doole. Mais malgré tout, feebar baa ngi évoluer. En plus de l'état d'urgence, couvre-feu am na fi de 21 heures jusqu'à 5, 6 heures du matin. Ensuite lancé na un programme, un Malien un masque, pour ñaax leen ñuy protéger wu vraiment ci milieu yi nga xam ne milieu public la.
Doomu Sénégal yi fa nekk, excellence, bu weesoo sax feebar bi, xam naa ni ñoom ba tey Yàlla def na ni mucc nañ ci, ñuy ñaan mu continuer noonu, waaye ci seen wàllu nekkin foofu, rawatina seen i activité, du ñàkk ni tamit situation bi impacté na ko bu baax.
Waaw, forcément situation bi impacté na leen. May profité ci opportunité bi pour masawu leen, masawu leen bu baax, parce que ay jàmbaar lañu. Malgré li muy métti yëpp, vraiment garder nañ seen lucidité ak seen dignité. Di ñu déglu aussi conseils yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox, vraiment ñi ngi koy respecté. Loolu moo tax ba fi ñu toll nii daal, Yàlla defal nañu sutura ba amuñu benn cas. Ñi ngi ñaan suñu Borom musal ñu ci bu baax, musal ci waa réew mi yëpp.
Alors excellence, ba tey ñu des ci doomu Sénégal yooyu noonu, xam nga am na loo xam ne ni président Macky Sall jagleel na ko ñu nekk ci diaspora bi ngir mën leen jàppale foofee ca Mali. Déjà, est-ce que commencé ngeen def benn dispositif ngir rek képp koo xam ne ni yeeyoo na ko nga mën cee jot?
Comme ni ko diaspora bi yëpp rafetloo, fii ci Mali aussi ñi fi nekk rafetlu nañ ko trop, parce que mesure la yoo xam ne nii dañ ko doon xaar, ndaxte 95 % de la communauté sénégalaise ici au Mali ñi ngi ci artisanat bi. Te xam nga, comme ni ngeen ko xamee, secteur la boo xam ne nii situation bi daf ko impacté sérieusement. Xaaruñu xaalis bi egsi. Bi ñu jotee bataaxal bi jógee ci ministère des Affaires étrangères, commencé nañu liggéey bi, daal di convoquer toutes les personnes ressources, daal di aussi sas les différents socio-professionnels yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu mën a tàmbali liggéey bi pour wax ñu ci seen biir ñan ñoo gën a impacté wu, ñu mën leen jàppale. Li ñu fi jot mooy première tranche boo xam ne nii dafa am trois catégories yoo xam ne nii ñoom la concerné, muy suñu compatriotes yi nga xam ne dañu nekk transit, bloqué wu fii ci Mali. Par exemple, li ñu fi am ci Sénégalais yi fi ñëwoon di commerce wala ñu ñëw fi en mission wala pour d'autres raisons, mat na presque 100 personnes yoo xam ne nii. En tout cas, recensement bi nga xam ne commencé nañ ko moo ñu jox loolu. Deuxième catégorie bi nag mooy ñi nga xam ne c'est des malades du Covid yi nga xam ne ni dëkk yi ñu nekk jëluñu leen en charge, mooy deuxième catégorie bi. Troisième catégorie bi nag mooy famille compatriotes décédés yi nga xam ne nii daal war nañ leen jàppale ci tranche yoo xam ne nii indiqué nañ ñu ko. Donc parmi ces trois catégories, ñun Mali, première catégorie bi moo fi ëpp, muy moom rek moom la ñu am d'ailleurs, muy ñi nga xam ne ils sont bloqués. Ñu ngi leen di recenser bu baax, di daal continuer liggéey bi ba mu gën a yemb. Incha Allah, am nañ yaakaar ni balaa semaine bi di jeex danañ jeexal liggéey bi.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax, excellence, ci leeral yooyu yëpp am na solo.
Maa ngi lay merci, jërëjëf, man maa lay remercier.
Jërëjëf. Voilà Ramata, mu nekkoon son excellence Birame Mbagnick Diagne, moom mooy ambassadeur Sénégal bi toog foofu ci réewu Mali. Ñëwaat na ci situation bi. Mali tey jii moo ngi toll ci lu ëpp 200 nit yoo xam ne ni amee nañu feebar bi foofee. Waaye mu ñëw tamit ci processus bu am solo boobu nga xam ne ni ñoo ngi ci, te moo di aide bi nga xam ne ni président Macky Sall daf ko jagleel ñi nga xam ne ni ñoo nekk ca bitim réew. Nee na ñoo ngi ci liggéey, te nee na ñoom amuñu ñoo xam ne ni feebar bi laal na leen, c'est vrai. Amuñu tamit sénégalais boo xam ne ni bakkanam rot na ci, c'est vrai. Waaye daf ci am ñoo xam ne ni tamit da leen a concerné, mooy ñi nga xam ne dañ fa demoon mission wala ñu nekkoon fa, ñu nekkoon en transit foofu, ba mbir mi fekk leen foofu, ñu bloqué ci réew yooyee, réew boobee di Mali. Ñooñu ñu ngi leen di recenser pour xam ñaata la ñu toll, ngir rek ndimbal bi tamit ñoom ñu mën cee jot, ndaxte yeyoo nañ ko. Kon nag loolu la ñu mën a jàpp tey jii comme information ci rek intervention am. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous aussi ëllëg, incha Allah.
Jërëjëf Oumou Kalsoum Sall, di gërëm tamit bu baax sa gan boobu di excellence monsieur Diagne, muy ambassadeur Sénégal foofu sa Mali. Indi na ay leeral yu am solo, surtout pour population bi nga xam ne ñu ngi fii bëgg a xam lu xew fële si Sénégal yi si bitim xew. Nu def lu du dalal Adjaratou Fatou Sakho, sunu mag ju baax. Ñu ngi lay nuyu, di la dalal bu baax comme tous les soirs ci émission Covid 19 mbas mi, di la ne dalal ak jàmm.
Bonsoir Ramata.
Bonsoir. Alors gis nga li mu doon wax, yow yaa ngi ko doon wax démb ak barki démb que Mali situation bi mu ngi commencé yokk, que war nañ bàyyi xel tuuti Mali, xool situation bi foofu. Tey nag Oumou Kalsoum fa la dem si ambassadeur, laaj ambassadeur bi naka la fa demee. Tey tamit est-ce que noonu la demee am situation bi Mali, ndax mu ngi ñu ngi si góorgóorlu?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu Mali parce que gis nañ ne malgré que mi ngi évoluer foofu, kii bi ñi nga xamante bi décès yi la, mun nañ ne bari na bariwul, parce que si 200 cas ak 24 yi nga xamante gi pour le moment loolu lañ fa enregistré, faj nañ si lu toll si 42, 42. Ñi ci jot a ñàkk seen bakkan si 14 rek la ñu toll. Ba tey jii ñu ngi ci 100 cas ak 68 yoo xamante fii ñoom ñoo fay dund ak doomu jàngoro bi. Yaa ngi naan Mali, est-ce que waruñu ko bàyyi xel? Si, Mali dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax, mais nag ay jàmbaar lañ, parce que malgré que feebar bi dugg na fa depuis le 25 mars, peut-être mënoon na fii gën a metti, parce que gis nañ dëkk yi nga xamante bi feebar ba dafa dugg, ñu organiser fa ay élections, yëf yi dafa fëtalu ba jéggi dayo. Europe am na fa ay exemple, mais ñoom malgré que organiser nañ fi premier tour élection législative, ba démb encore ñu organiser waat deuxième tour, donc gis nañ ne ba tey ñu ngi mën a canaliser tuuti feebar bi. Wante nag gis nañ ne aussi Mali fii ci tund wi, ci Afrique de l'Ouest, bokk na si dëkk yi nga xamante bi surtout ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkandool, ñoom ak Guinée, dañuy enregistrer chaque jour ay cas yu xaw a bari. Donc loolu moo si un peu inquiétant. Autre chose aussi, xam nañ ne Mali situation bu xaw a difficile lay dund sur le plan politique, mais aussi surtout ak li nga xam ne moo fa xew ci wàllu djihadisme bi ak bon noonu lañ ko mën a tuddee séparation ñaari dëkk bi nga xam ne daanaka ñaar la xaaj. Donc pour contrôler fa lu mel ni épidémie wala pandémie bi nga xamante bi moom mooy Covid 19 du lu yomb lool. Moo tax communauté internationale bi aujourd'hui war nañ fa taxaw bu baax a baax. Ñoom li ñu prioriser, c'est pas le confinement, parce que seen ministre de la santé mi ngi si doon insister naan confinement du loo xamante bi adapté na torop ak suñu dundin fii ci Afrique, parce que dafa bëri ñoo xam ne dañuy débrouiller, parce que ñoom opté wuñu kon pour loolu. Mais yeneen mesures yëpp yi nga xamante bi war na mun a juguler feebar bi fi mu nekk nii, taxaw nañ si bu baax a baax. Ba seen président sax, comme peut-être suñu président ak yeneen yu Afrique, parce que dégg nañ tamit Burkina moom tam joxe ay salaire am, joxe woon na 3 weeru salaire am pour jàppale ko combat bi nga xamante bi foofu lañ koy def. Moo tax tey dafa laaj ñëpp ñoo xamante bi mun nañ am ressource jàppale dëkk yu mel ni Mali, suñu tund wi yëpp a ko soxla gaa, mais rawatina ñu dugal si bu wax seen loxo, parce que voilà, ça interpelle la communauté internationale, te xam nañ ne déjà ñu ngi fay intervenir ba pare.
Jërëjëf Fatou Sakho, leeral yi am na solo trop. Nu dem léegi si situation monde bi, xool na naka la fa taxawee tey, ndax mu ngi xaw a tane comme ni nga ko waxee démb, muy gën a tane.
Waaw, tey nag tane na, parce que li ñu amoon tamit démb par rapport ak tey wàccaat na. Tey ñu ngi si 60 443 nouveaux cas, maanaam 60 000 cas yu teg 443. Ñoom ñoo jàpp tey feebar bi si àdduna si. Wàññeeku na bu baax a baax bu ñu xamee ne y a 3 jours ñu ngi woon si ay cent et quelques mille. Donc ñi nga xamante bi ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan toll nañ ci 167 yu teg 592. Ñi nga xamante bi wér nañ fi toll nañ ci 642 668 personnes. Chaque jour dañuy gën a yokk ñoom tamit, muy 642 yu teg 668. Kon bu ñu xaymaa xool li nga xamante bi ñoom ñoo fi jóge ak ñi nga xamante bi ñoom lañ fi faj, dinañu am ci cas actif yi ñuy dund ak doomu jàngoro bi lu toll ci 1 600 040 yu teg 985. Li mooy situation globale monde bi. Tey nag feebar bi daj na daanaka lu toll ci 100 dëkk ak 85 laale nañ ak feebar bi.
Mais naka la fa taxawee ci dëkk yi?
Waaw, par pays, États-Unis ma nga fa mu nekkoon, wante nag wàññeeku na bu baax a baax a baax, parce que bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo fa laale tey ak doomu jàngoro bi muy 23 770, 23 000 yu teg 770. Ak par rapport ak tey wàññeeku na Par rapport ak démb, autant pour moi, lu toll ci 1789. États-Unis moom lu fa wàññeeku rek dafay baax, kon wàcc na tuuti. Et puis même wàcc na moyenne am, parce que ay 30 000 la doon am en général. Donc am na léger mieux bu baax. Décès yi ñu ngi ci 41 860. Bu ñu xoolee ñi nga xamante bi tey ñoo fa ñàkk seen bakkan diggante tey ak démb, toll nañ ci 1275. Mu wàññeeku bu baax a baax encore par rapport ak démb, nga xamante bi toll na ci 1651 de moins. Donc États-Unis aussi mi ngi tane. Voilà. Espagne moom it mi ngi tane bu baax, mais gis nañ ne li nga xamante bi ñoo fa laale ak feebar bi par rapport ak démb yokku na tuuti, lu toll ci 48 nit. Donc am nañu 4266 nouveaux cas, 4266. Seen décès nag ñoom depuis démb yéeg nañ ci 20 000 bi. Donc ñu ngi ci 20 852. Donc li leen soree ak Italie bareetul torop noonu, mais ñuy ñaan mu yéex bu baax a baax. Donc bu ñu xoolee ñi fa ñàkk seen bakkan ci 24 heures yi, toll nañ ci 399. Par rapport ak démb am na une différence de 11 de moins. Italie moom tamit mi ngi ci wàññeeku, dynamique boobu la nekk ba tey, wàcc na tey ba ci ay 2256 par rapport ak li ñu xamee woon Italie. Baax na torop, parce que par rapport ak démb sax am na 700 yoo xamante bi wàññeeku na ci évolution bi. Décès yi diggante démb ak tey lu toll ci 454 ñoom ñoo fa ñàkk seen bakkan, wante loolu dafa yokku tuuti nag par rapport ak li mu démb bi ci 21. France aussi impec. Xam naa suba dinañ xool yeneen gox yi nekk ci Europe pour xam tamit foofu lan moo fa xew, mais fii moom constance bi mooy depuis démb yëf yi dafay wàcc.
D'accord, c'est très bien, une très bonne nouvelle. Nu dem ko nu ñëw fii ci sunu continent, xool naka la fi taxawee.
Afrique ñoom tamit ñu ngi nii, 22 898 cas moom moo fi nekk globalement ci continent bi. Nouveau cas yi mi ngi nii, mi ngi ci 1245. Ñoom tam chaque jour ñu gis ne dafay yokku. Bon, même si à travers le monde yëpp xam nañ ne fii la feebar bi gën a néewe, mais ñu ngi évoluer quand même. Décès yi toll nañ ci 1151. Ñi nga xam ne lañ fi faj ñu toll ci 5817. Ñi nga xamante bi tey ji ñoo fiy dund ak doomu jàngoro bi, ñu ngi leen xayma ci 10 500 yu teg 930.
D'accord. Alors nu ñëw directement ci CEDEAO, xool tey ci Covid 19 bi naka la fa taxawee, ndax am na ay amélioration tamit foofu.
Bon, amélioration tuuti, parce que bu ñu xoolee ñi nga xamante bi ñoom ñooy cas yi ñu fa am tey muy 420, par rapport ak démb lu toll si 19 wàññeeku na si, mais terewul ba tey amaat nañ cas yi mooy 420 yi ñu enregistré. Décès yi moom dafa yokk tuuti, 127 yi tey jii juróom-ñett yokku na si. Donc mooy globalement li ñu am fii si CEDEAO bi. Nombre de cas bi mi ngi toll si 5003 yoo xamante bi tey ñoom ñoo fi amee doomu jàngoro bi. Bu ñu xoolee dëkk yi ñi mu gën a laal mooy Ghana depuis de bërki démb. Tey nag moom àgg na ci 1000 bi ak ba tegal 42. Ghana moom yëf yi fa tollu na fa bu baax a baax a baax. Léegi fii moom si tund wi depuis une semaine foog naa moom mooy jël palme bi wala mooy jël chiffre bi gën a mag. Moom ak Côte d'Ivoire ñoo koy joxalante, mais raw na ko tey lu baree bari, ndax Côte d'Ivoire a ngi toll si 847 cas. Niger mi ngi si 648. Burkina bi nga xamante bi dañ ko doon gis pendant très longtemps mu nekk en tête, moom dafa mel ni ñoom tam ñu ngi commencé di juguler contamination bi, et loolu moom moo gën a am solo. Même bu dee da ngay am ay décès aussi ngay faj, bañ yëf yi fatalu dugg si biir askan wi, loolu moo ëpp ëpp solo, te ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu foog na.
Ah, c'est très bien. Alors ñu dem fële c'est pays limitrophe, maanaam dëkk yi wër Sénégal, dëkkandoo Sénégal yi.
Waaw, Guinée dara évolué wu fa, Mali non plus. Bissau la ñu gis ne enregistré nañu ñaari cas yu bees, ak fële Gambie tamit yéeg nañ ci 10, temps yëpp ñu ngi woon ci 9 9 bi, mais am na benn cas bu yokku. Mauritanie, rien n'a bougé malgré seen cas yi nga xamante bi ñoom ñoo nekk en attente, ñu enregistré gu ñu beneen cas bu bees.
Ah, alhamdulilah. Ñu ñëw kon si sunu Sénégal, sunu réew.
Waaw, Sénégal tey enregistré na 10 nouveaux cas, maanaam 10 cas yu bees par rapport ak démb, yokku na ñaar. Bu ñuy xool ñi nga xamante bi tey lañ fi confirmé, moom mooy si tund wi wala boog ci réew mi, lu toll si 377 nit laale nañ fi ak feebar bi. Ñi nga xam ne tey ñoo koy dunde toll nañ si 136 ñi ñu jot a faj. Moom moo nekk en vert, toll nañ si 275. Ñi nga xamante bii nag ñoom ñoo fi ñàkk seen bakkan, diggante démb ak tey rek am nañu ñaari cas, muy lu xaw a doy waar. Fan yii yëpp ñu ngi woon si ñett, mais diggante bi dese yi tegaloo nag dafa tegaloo torop, moo tax askan wi xaw nañu tiit. Bon, tey moom masque yi ñu bëree bëri takk nañ ko, alhamdulilah, ñu gën si góorgóorlu rek. Bu ñu xoolee naka la répartir woo ci biir askan wi, Dakar, région bi nga xamante bi mooy capitale bi, moom moo fi ëppale ay cas, mi ngi si 238, tey yokkule na ñeenti cas. Diourbel aussi yokkule ñeenti cas, moo ko tax mu jàll si 31. Louga ngi si 29, Thiès 26, Tambacounda 24, Kolda 7, Saint-Louis 5, Ziguinchor yokkule na tey ñaari cas, moo tax mi ngi ci 10 cas ak ñeent. Fatick ba tey, macha Allah, mi ngi ci benn cas bi.
D'accord, lu am solo ngi noonu.
Cas communautaire yi xanaa.
Cas communautaire, waaw, c'est vrai, les cas communautaires, on en parle tous les jours.
Waaw, am nañ ci malheureusement tey cinq. Waaw, muy lu doy waar, te li ci ëpp ñu ngi ko fekk diggante Dakar, ci Géejawaay ak gox boobu ñu naan Touba, dëkk bu sell.
Kon tey Touba am na quatre cas. Ok, léegi nag ñu dem ci conseil pratique yi, mooy li nga xam ne dañu koy indi la bés bu ne ngir nu mën a aar suñu bopp. Tey dafa mel ni tey da nga dem ci hôpital bi pour xool un peu xëy na yan jumtukaay la ñu waral suñu bopp wala médecin yi.
Waaw, suñu bopp. Parce que médecin yi, comme ni ko docteur doon waxee sànq, ñu ngi leen di jox de plus en plus ay jumtuwaay ak di leen won ni nga xamante bi noonu la ñu war a taxawee ba mucc ci feebar bi. Wante ñi nga xamante bi ñoom, Covid wala ñàkk Covid, feebar munul ñàkk, parce que nit ak feebar ñoo dëkk. Il faut nga dem ci hôpital, comme ni mu ko waxee, ragal hôpital jaru ko, parce que nga ragal hôpital toog sa kër ba leneen fekk la fa. Aussi nga dem ci médecin yi boo fa waree dem, moom moo gën. Wante rek boo demee rek da ngay am taxawaay boo xamante bi moom nga koy amee, nga xamante bi boo fa yóbboo dara doo ko fa wàcc te doo fa jëlee leneen yóbbu ko sa kër. Maanaam da ngay yemale sa bopp bu baax a baax. Buntu hôpitaux yi ak centre de santé yi yëpp ak poste yi, docteur mi ngi koy wax léegi, def nañ fa ay raxasukaay. Raxasukaay yooyu amul tayel. Boo demee, buñ la nee raxasul, na nga raxasu ba set soog a dugg. Buñ la nee taxawal ñu jël température, nga taxaw ñu jël température. Boo duggee nag, téye sa bopp, téye say cër ba nga xamante bi doo laal fenn wala nga dugg fenn foo xamante bi waroo foo dugg. Rang bi, fexeel ba distance bi ñu joxe diggante nit ak nit nga daal di ko respecté. Ñeneen bu ñu respecté wul, yow tam boo ñëwee daal fexeel ba respecté rang bi nga xamante bii di nga respecté. Xëj na loolu boo ci tënkoo di nga mucc, parce que docteur bi lay faj moom sellal na ay loxoom, sellal na bërëb bi ba nga xamante bii du la wàll. Donc jarul ragal hôpital. Ku feebar il faut nga dem hôpital, wante da ngay am rek noo taxawee si biir hôpital bi ba génn fa mucc ak jàmm, dellu sa kër ak wér gu yaram.
Macha Allah, muy digle yu am solo vraiment, Fatou. Ñu dem léegi si Coronews nouvelle yi, ndax tey dafa mel ni tey dafa am lu bees nga xam ne ci nouvelle technologie. Ñëpp xam na ne léegi am nañ téléphone. Am na ay dëkk yoo xam ne dañu taxawal luy wax traçage par téléphone si mbirum Covid 19 bi. Leeral la ñu traçage boobu.
Waaw, news la rek, parce que ñu ngi ko gise woon fële ci Chine lañ ko fa njëkk a amee woon. Corée du Sud aussi daal di ko utiliser. Ñu ngi koy woowee Coronap. Coronap, corona virus application. Ça veut dire que benn application bu ñu installé la ci téléphone yi, day tax ñu mun di topp ñi nga xamante bi ñoom ñoo yor doomu jàngoro bi wala ñoo am température yu élevé, mu lay tegtal fan la ñu nekk ba nga xamante bi di nga ko mun a moytu. France duggagu si woon, mais léegi nag jël na ko. Mais nag li si xaw a jaxase nit ñi un peu moo di dafay un peu violer sa vie privée, parce que xam nga du ñu bëgg torop ñëpp xam, comme liñ naan stigmatisation wax yooyu, ñu xam lan ngay dundee wala fan nga nekk, parce que yëf yi daf lay topp foo nekk, ñu lay localiser pour par yenn saa yi. Bu dee ay Corée du Sud, dañuy sax avertir ñi nga xam ne ñoom nga dëkkalool si gox bi ak sa quartier ni ah, kii kat dafa am feebar bi, jël leen seen disposition balaa ngeen di jël feebar bi. Muy lu baax a baax, parce que nag gis nañ fa Corée du Sud ne yëf bi Vraiment am na fa succès, moo tax dëkk yu mel ni France ñu ngi si taxaw di ko essayer, mooy Cornab boobu.
Merci beaucoup, Fatou. Anu dem léegi fële, dafa indi nga nu beneen coronis, mais bu du nouvelle mu neex nag vraiment. Mais c'est vrai que comme tu dis, feebar ak kii day ñoo ànd, yow ñaanoo ko Yàlla, mais ce sont des nouvelles yoo xam ne chaque jour du gis ko te foog nu joxe ko.
Waaw, muy benn acteur français bu ñuy wax Philippe Nahon, mu nekk vraiment benn figure emblématique ci cinéma français. Malheureusement faatu na ci âge u 81 ans, amoon na 81 at, mais feebar bi daf ko jàppoon te ci la jaaree ñàkk bakkanam démb. Bon, comme ni nga wax, feebar bi ak loolu ñoo ànd. Malheureusement te mag ñi daf leen di faagaagal bu gaaw a gaaw.
Waaw, c'est vrai, vraiment muy lu metti nag, Yàlla ko xaaree àjjana. Nu jeexale vraiment tey, dañuy jeexal ak image du jour, mooy comme li nga doon wax démb, yow ba nga doon déggee arrêté bi, da nga kontaan bi bu baax si port de masque bi.
Maak yow.
Maak yow kay, waa kay, c'est vrai, exactement.
Parce que nag bokk na si loo xamante bi Gëstukat yi ak ñëpp, professeur Seydi dégg nañ ko.
C'est important.
Ñu siy wax yeneen boroom xam-xam. Ñu ne comme fii mënuñu def confinement, te aussi distanciation physique wala sociale bi mënuñu ko torop respecté, masque bi am na loo xamante bi lu bëri mun na ko ci wàññi tey. Waaw, mais bu ñu demee ak OMS
sonn, voilà, ñu ñaa continuer buuxante, ñu ngi dem marché yi. Donc comme mënuñu si dara, vraiment je pense que mën na nekk mesure barrière quand même pour dimbali
Waaw, mun na bu baax, te OMS taxaw na si, am na lu mu si wax. Nee na masque yi baax na ñu takk ko, mais aussi nit ñi il faut ñu farlu, parce que masque munul tere nga jàpp ak sa loxo lii nga xamante bi moom mooy doomu jàngoro bi. Kon takk masque du la tere ba tey ngay raxasu wala ngay jël alcogel di ko jëfandikoo. Donc loolu la ñu wax waa OMS. Gisuma image bi, mais xam naa Ndiaye may nañu ko.
Voilà.
Merci Ibrahima.
Merci beaucoup Fatou. Alors tey nag vraiment tamit biir Dakar doxantu neen tuuti caméra yi te gis nañ na tamit que arrêté boobu nit ñi respecté nañ ko. Tey ñu bëri génn nañ ak seen masque, mooy chauffeur yi ak lépp nit ñi dox ci mbedd bi, ñu si bëri nag takk nañ seen masque tey biir Dakar. Ñu ngi leen di gërëm vraiment, di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci émission Covid 19 mbas mi. Di la gërëm Fatou Sakho, Oumou Kalsoum, équipe bi yëpp nga xam ne moo nu jàppale pour nous présenter leen émission bi. Tey nag dañuy sargal vraiment équipe bi nga xam ne foo moo loonu fekk fële ci hôpital Fann, nga xam ne ñoo fa nekk guddeeg bëccëg ngir dimbale ñi nga xam ne ñu ngi xeex bés bu nekk contre feebar bi muy Covid 19. Di leen ñaanal yéen tamit guddeeg jàmm.